Moo leen di may seen émission Xalaas.
Ecobank, la banque panafricaine, ñëpp ràññee ko ci liggéeyal réew mi ak Afrique, liggéey bu set te sell te rafet lool ci wàllu banque, moo leen di may seen émission Xalaas.
Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay dakk ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xapuso, jalay sogo xam ne àdduna wari neen la. We play jigal bayu nga di dem na bubu dem ba dem.
Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di àndandoo ak yéen ci seen émission Xalaas mi nga xam ni moom mooy suñu journal des faits divers ci rajo Futurs Médias. Di nuyu bu baax a baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Man tamit sant la, gërëm la, ziar la, nuyu waa Sénégal, sant leen, gërëm leen ñoom it, di nuyu Mamadou Ndoye Bane, l'homme de Pire, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Boubacar.
Di nuyu Ndoye Bane moom Touba, moom Pire, moom Sénégal, moom àdduna cey Ndoye.
Merci beaucoup, mi ngi lay bégee bu baax, di la ziar, di la tatagal, di la ñaanal yokk bu wér, waaw, yokk bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Bokk ko.
Mouhamed, mi ngi lay bégee, di la ziar. Li ngay revue de presse cu rek la. Bu ànd ak
Bu tey bi tuddee naa ko Marie.
Waaw, Marie, waaw, wax nga dëgg de.
Oui ma.
Kooku dinaa ci def dara.
Revue de presse bi kañ lay doon ceebu jën?
Waaw, moom kay léegi bu ci jour bu nekk ak la muy doon. Mais bu tey bi cu la. Waaw, suba préparé supu kànja bu am yu sew yooyu noonu. Yooyu yëpp day am Waaw, ça amène de l'ambiance.
Fruits de mer. Suppu kànja, fruits de mer.
Waaw, yooyu noonu baax na. Waaw, jaajëf waay. Waaw, béggee ñëpp, ah, di jéggulu ñëpp ñi nga xam ne nag dama leen di fekk ñuy dawal. Waaw, xam nga dawal mënta ànd ak yenn reetaan yeeg yooyu, mais dindi stress la rek, ndax réew mi fi mu ne nii ñu bari dañoo stressé. Waaw, il faut ñuy xappi, waaw.
Nañu sant Yàlla ba ñu indee xalaat sénégalais yi bëggee ko nii. Loolu daal laay wax, ñaan Yàlla tout le temps rek ñu ciy teg lu leen di jariñ, di ci wax lu leen di yee.
Incha Allah.
Nuyul ma Maas Diop.
Men.
Waaw, seen soppe la, Maas Diop.
Maas Diop.
Ak jaaykatu ndékki.
Nañu yem ci maas ji, njóobeenu fajar day ume.
Déet waay, non.
Ablaye Diop a ngi nii sa ginnaaw de.
Bàyyi li ngay wax.
Ñu yem ci maas gi.
Non.
Njóobeenu fajar day ume.
Day ume.
Jaay na waar ak jaaykatu ndékki yi.
Jaaykatu ndékki, marchand ambulant yi. Du ñu tàmbali.
Waaw.
Du ñu commencé jaay te pare woo baat.
Am na jaaykatu ndékki bu nekk Baobab fii, moom it. Moom it ni muy dundee xalaas doy na waar.
Am na benn suñu benn xarit buy liggéeyee, bon, xam naa du publicité, Sonatel, nee na moom ki koy raxasal otom, heure bu ñëwee da koy fekk muy déglu xalaas. Du raxas oto bi tant que xalaas jeexul.
Parewul.
Kon nag moo
Mu ne ma dama koy changé, ma ne ko boo ko changé dem xalaas di bàyyi ko, bëgg-bëggam la.
Non, toog dégloog moom rek.
Xalaas bi njëkk mooy affaire mutuelle yi.
Waaw. Ah, doy na waar de.
Ki Ki nga xam ni ñi nga xam ni ñoom ñoo coiffé mutuelle yi. Suba dinañ leen dégg. Incha Allah suba dinañ leen dégg, ñu jox ñu explication ca mutuelle ba woon foofa ca Parcelle. Jox ñu explication ci mutuelle yi. Jox ñu ci explication ci mutuelle yi ni ñuy doxe. Jox ñu explication ci mutuelle bi bu tëjee, nooy def ba jot sa xaalis. Xanaa loolu leer na.
Waaw, loolu de leer na.
Xalaas loolu leen.
Loolooy xalaas nag.
Loolooy xalaas.
Suba la de.
Waaw, suba incha Allah.
Kooku dañ koy lijjanti.
Waaw.
Loolu leer na.
Loolu leer na.
Suba daañ ci jot bu soobee Yàlla.
Waaw, loolu leer na naañ.
Ñu ñëw ci xalaas yi comme yëf yi dafa tembere.
Dafa tembere.
Voilà.
Te
xam nga Boubacar, démb am na benn maire buñ fi tegoon boo xam ne nee na dafay dund ay problème ndax jëkkëram da koo dénkoon xaalis. Bu toll ci 3 millions.
3 millions 500.
500.
Waaw.
Nee na ci diggante bi, yaayam moom moo gaañu. Mu dëjal ko ci. Frère jëkkëram gaañu, mu dëjal ko ci. Jëkkëram gaañu, mu jël xaalis bi dëjal ko ci. Nee na nag li nga xamante ne ji moo ci am mooy day tëdd ba guddi, jëkkër ji di ko feeñu, naan ko fayal ma tëdd.
Jox ko ma tëdd.
Jox ko ma tëdd. Mu dem ba commencé ko di ko perturber. Paa boobu ci boppam, doomam bu jigéen moom ngay dégg nii ci xalaas. Nee na li maire bi wax yëpp dara du ci dëgg. Déedéet. Nee na moom ci jëmi boppam ak ay famem toog nañu 28 ans yu ñu gisul seen papa. Ñett lañu. Ñoo bokk yaay. Maire bi jabaru paa bi la woon, mais amuñu doom. Nee na ni mu demee mooy ba mu amee 8 ans, moom mi di wax. Xam ne tey toll na ci 30 ans. Ci la maire bi am doomam ju jigéen juy sëy Togo. Am fa problème. Maire bi ne paa bi kañ dem nga jàppale ma, ma lijjantil ko. Ba mu demee, maire bi def ay tëpp tëppalam ba paa bi dott Togo.
Ñam joodo ko.
Merci beaucoup.
Ñam joodo ko.
Mënatul bouger. Nee na ñuy def seeni recherche fu suñ papa nekk, suñ papa nekk, ba ñoom ñu jàpp ne paa bi dafa faatu. Am kenn ku ñëw ne leen seen papa gis naa ko Togo, lii ak lii ak lii la fa nekkee. Ñuy def recherche yi, maire bi yëg ne yëg nañu ko. Mu indi paa bi yóbbu ko Touba. 28. Bi mu demee 28, ñuy defaat seeni recherche ba xam ne mi ngi 28, maire bi déplacé paa bi yóbbu ko Ndindi. Fa la ñu fekk paa bi nag ñoom ci wër gi. Am na ay détails yu bëri yu ci am. Xaalis baak na mu demeek li tax maire bi paa bi di ko feeñook yooyu yépp.
Mais feeñu gi dëgg la.
Moom.
Waaw.
Nee na bu dee am na lu mu gëm ci li maire bi wax.
Waaw.
Loolu la.
Jox ko ma tëdd.
Nee na feeña parce que dafa lekk alalu jirim, dafa lekk àq, dafa maanaam lu ne la def daal.
Maire bi lay tax kay mënta nelaw.
Léegi nag nañ déglu xale bu
ñu déglu.
Loolu moom du nelaw.
Ñu déglu ko.
Mère boobu bi muy am 8 ans la ànd ak sam papa dem seeti ci doomam bu jigéen, fekk foofu dafa amoon xeex, mais amatuñu woon seen benn nouvelle. Ñu leen di seet, di leen seet, di leen seet ba mu def 22 ans gisuñu leen. Am na ñu doon wax sax ne est-ce que gaañuwul, ndax moom daa nab si doom, mënul bàyyi noonu doomam. Ba un jour am ku ko gis foofu Togo, ku doon jaay restaurant, informé sama mag bu jigéen bi ne ko gis na sam papa. Mais mère bi après dafa histoire ak moom, kooku ñimeetul. Léegi ñu toog ay at, ma ne sama mag bu jigéen bi: yow laajaatal ñooñu ndax gisaatuñ sam papa. Si la ñu laajte daal di gis, mu gis nit ki. Bi mu ko laajee si la ko wax ne gisaan nañ sam papa, mais Sénégal la nekk depuis 6 ans. Sama sœur bi daal di may wax loolu, waaye kooku nangu ko jox adresse bi sam papa nekk, ndaxte nee na ñemewul mère bi, ndax nee na mère bi comme que ñoom dañ koo xàmmeewaat Dakar, dafa histoire ak ñoom tuxal sam papa Dakar 28 bi ko fa am ku ko fa xàmmee aussi, si la ko tuxalaat yóbbu ko Ndindi. Léegi comme que sam papa nee na li ma nettali, nee na dafa toog ba lim ko doon wax dara dalu xelam, xam na ni ñun amuñu nouvelle si moom. Si la ne ñu jël xaalisam bloqué ko, ne ko duma la joxati xaalis tant que yóbbu woo ma Sénégal ma gis samay doom. Si la sam papa ñëw, waaye da ko doon gëmloo ni ñëw na seet ñu fi ñun fi ñu dëkk, mais dañoo tuxu, di ko gëmloo ni gisatuñu. Si la doomam bu góor sax jël paaka teg sam papa ne ko soo joxewul xaalis bi dinaa la rey. Sam papa ne ko rey ma te du ngeen jot xaalis. Léegi si la ñëw sama mag bu jigéen bi de kooku jox ko numéro téléphone sëtu maire bi ak numéro maire bi. Si la ma ko jox. Bi ma ko joxee, ma njëkk a woo sët bi, dama ko nax ne ko damaa feebar, bëggoon faju, ñu ne ma sa maam day faj, sa benn xarit moo ma jox sa numéro. Mu ne ma sa maam bu jigéen moom mooy xool kan moo fay dem. Ma ne ko waa jox ma numéro bi, mu xool, ma comparé numéro yi mu nekk benn. Si laa toog ba préparé sama bopp ba pare, ma woo sama benn frère bu ma bokkal yaay, ne ko nañ daje Touba. Man ma jóge fi ma doon liggéey daal di dem ñu daje. Bi ma demee si laa ko woo pour la première fois, ma ne ko sa sët bi moo ma jox sa numéro, dama bëggoon faju si paa. Mun wax ma foo dëkk, ma jaxaseel ko ne ko Daaru Xuddoos laa dëkk.
Ndax bëggoon mu soupçonné dara. Léegi nag si laa dem, ma gis sam papa foofu. Léegi bu ñu ñëwee, mu ne daf ñuy waxal. Sama mag bu góor bi ne ko déedéet, bàyyi, mën nañoo waxal moom. Mu ne paa bi noppam neexul. Ma ne ko déedéet, ndax paa bi mag la woon, 1922, 2015 la génn àdduna. Si la sama mag bu góor bi wax ko fi ñu jógee. Mu ne ko man de am naa fa ñetti doom, mais dama leen wër boobu ba léegi, mais nee nañ ma dañuy tuxu. Sama mag bu góor bi ne ko kii sa doom la, comme que ñaari jigéen la ñoo. Mu ne ko kan la ci? Mu ne ko diw. Si la ñu gisante man sama papa jaxasoo foofu. Après si la ñuy expliqué ni mu def ba ñëwaat biir Sénégal pour mën ñoo gis. Si la mère bi ñëw nag, lépp loo xam ne lu ñaaw mu ngi koy wax si sama aaw papa bi, ndax sama aaw papa bi bi muy gaañu, sama papa ñibbisi na Sénégal, mais taxul mère bi yëg ko. Sama mbokki papa yi aussi, bu ñu dajee ak moom Dakar, da leen di gëmloo ni sama papa mu ngi Togo ba léegi, nekkul Sénégal. Mère bi nekk di ñu dofloo ba benn jour maag sama sœur bi ñu ànd fa dem. Biñ ñëwee fekk ko mu jënd frigoom yooyu muy wax, jënd cuisinière, jënd salon, jënd ay ventilo. Léegi na sama papa woo ñu, ndax boobu dafa feebaroon, nañu kaay leen ñu waxtaan. Mais mère bi bëggul ñun ñu wéet ak sama papa. Soo wootee téléphone sax, fixe bi daa demoon ba mujj gi da koy éliminer woon pour bañ ñuy wax ak sama papa à son insu. Léegi ñun suñu wootee dañu obligé jaar si moom, mu lay dawloo naan la day sangu, day julli. Bu ko defee doo ko jot pour mën a wax ak moom. Soo ñëwee si kër gi it aussi da lay contrôler. Bëggul ñu waxtaan ak sama papa, di ñu amerde. Finalement bi mu génnee, sama papa ne ñu jox naa ko xaalis pour mu jënd ay bagages, mais bu leen wax dara, après ñun dinañu waxtaan. Ma ne ko waaw, amul benn problème. Ñu def loolu ba sama papa vendredi bi muy gaañu, man dama xëy, dama gontu wàcc ñëw woo ko. Bi ma ko wooyee, mu def comme d'habitude, ne ma sama papa day nelaw. Ma ne ko léegi kon dinaa woote waat. Si heure timis bi si la ma woowaat, ne ma sa papa de daal jékki-jékki rek jaxasoo, dafa feebar. Ma ne ko yóbbu ko médecin seet ka. Léegi maa ngi ñëw, ma woo sama sœur bi ne ko nañ daje. Bi ma wooyee sama sœur bi, man le temps que may root ndox sangu, si lañ ma woowaat ne ma sama papa gaañu na. Sa ëllëg sa biñ demee, sama benn mbokk papa nekku fa woon, dama obligé dem ànd ak nit ñi ba si buntu cimetière ba, ñu dugg rob, ñu génnaat daal di ñëw. Léegi man ma ñibbisi. Mère bi nag, sama mag bu góor bi fan yi moo fi nekk nag, dafa voyage woon mais ñëw na, moo ko tongal ne ko na génne terrain yi, na génne sama alalu papa ñu miraas ko, ndax def na 2 ans. Bu ko defee moom mu tàlli. Léegi mère bi looloo ko jaxase, ndax man émission moo ko déglu ba pare dama mer, dama ko woo. Ma ne ko yow yaa dem rajo di def émission. Mu ne ma man de dama mer. Ma ne ko loo mer? Mu ne ma sa mag bi moo ma woo naan ma terrain yi génne ko, ma koy tegtal terrain yi fu mu nekk. Mu ne ma bu ma wax loolu, nañ toog ñun ñett ñëpp, nga wax ñu sama alal papa fu mu nekk ñu miraas ko. Waaw, ma ne ko waa baax na, ma coupé, sama xol bi laajaat, ma woowaat ko. Ma ne ko yow lu tax ngay dem rajo naan da ngeen amee bor, te yow ma woo la ne la ndax da ngeen amee bor, ñu ne nga ne ma déedéet. Ma ne ko ndax xool nga boutique bi, nga ne ma déedéet. Kon lu tax yow ngay waxaat ne dañoo amee, sama papa dafa amee ay bor? Mu ne ma déedéet, defuma émission bi. Mu weddi. Ma ne ko xàmmee naa la, li nga wax yépp histoire boobu la, man maa gën a xam ne yow la. Moom nag 920 000 yi sax bu ngeen ko ko joxee, tegal ko ci ay millions sax, du tere àqu jirib topp ko ak àqu ka ñu miraasul mu tëdd ci bàmmeel. Loolu rek moo ko jàpp, moo ko jaxase. Ñu naan dafa dof ak dafa lii, dara jotu ko, bu ngeen lijjanti lu ko neex, di doxal lu ko neexee, di def lu ko neex ci ay kaw jirim ak nit koo xam ne boroom këram la woon, teraanga ju ne defal na ko ko, muy dund ci kawam, muy dundal ke te juruñu ay doom. Waaye terewul moom xoolul loolu yépp ba léegi miraasuñu sam papa, defuñu lenn. Loolu mooy dal ci conscience. Li mu wax yépp na lenn rek laa ci gëm, lim naan ko fayal matal li, ndaxte moom ku génn àdduna boobu ba léegi te miraasuñu la, loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Di leen baalu àq, di kontaan ci émission bi, di leen jaajëf.
Xalaas. Xibaar yu wér te wóor.
Ëpp na.
Waaw.
Léegi ana 20 000 nga ko bëggoon a jox yow?
Man koy dajaleloon naa ko 80 000.
Delloo ko seeni borom.
Waaw, seeni borom kay ñi ngi may dégg. Ñi ngi may dégg, su ma génnee yónneewaat leen ko. Waaye nag mais maire bi ci départ la jëm.
Waaw, non.
Parce que maire bi ma gis
Maire bi bu demee bay fanaan ci mbedd mi, di toog fii, di tëdd fii, di yuux.
Patte d'Oie Fii lay fanaan. Fii nii.
Laay wàññil musique bi.
Fii nii, fii la maire bi di fanaan. De am na ko ma laaj, nee na ma day jékki-jékki rek tëb jóg rek yuuxu daw. Nee na.
Xam nga paa bi da daan faj.
Waaw.
Fajum olof.
Waaw.
Paa bi dafa amoon xaalis.
Waaw.
Paa bi am na ci dundam ñetti soxna. Kenn la ci amal ay doom, mooy yaayu ñoom xale bi, su ma juumul ñetti doom la ñu am. Histoire bi compliqué na.
Waaw.
Mais loo ci
Xale bu jigéen bi nee na ba bi mu koy faral di wax na ko ñaari mbir yoo xamante ne ji moo tax defu ko. Benn, nee na ko: yow de, boo moytul di nga ñëw fekk ñu tuxu. Mu ne ko bis boo ko tuxalaatee, gendarmerie laa la jëme. Nee na ko aussi sa papa day booy boo ngeen wax ko mu génne xaalis bi, ndax waxu dee rek lay wax, mën naa xëy xëy dee. Mu ne ko bu dee bala ngeen koy suul naa ko autopsie. Xale bu jigéen bi nee na ba ñu koy denc, mennam moom moo fa teewoon te ci buntu armeer yi la toog parce que mënut a dugg. Bi ñu robee ba ñëw, frère femme bi mi ngi ko naan paa bi di amuti mbokk, gisuñu kennam.
Benn mbokkam.
Waaw, am ku ne ko xale bu jigéen bi doomu paa bi la. Yi ci nekk yépp.
Dafa bari. Te gis nga nag Gis nga nag, am na ci paa yu may déglu jamono ji.
Doy na waar.
Alalu jirim.
Nee na am na paa yu may déglu jamono ji. Dañoo bàyyi seen njaboot, bàyyi seeni doom, topp jigéen. Suñu dëppul pour dajale seenu njaboot, lii moo leen di lii dina leen dala.
Mais kii moom Nee na dañ koo def papaam ba noppi jiiñ ko aawo papaam. Maanaam nee na mère bee ko def, moo ko dëddale ak i doomam. Ba pare fu mu taxaw ne aawo bi moo ko def.
Waaw.
Ah, dama ne.
Xam nga moom Sénégal moom Dañuy jiiñante rek.
Lu ci mënti am.
Mais
Alalu jirim.
Joxe la tudd.
Joxe la tudd de.
Alalu jirim da lay topp.
Waaw.
Bu la jàppul, dina jàpp say doom, dina jàpp say sët.
Waaw.
Alalu jirim.
Loolu moom am. Waaw.
Alalu jirim.
Waaw, am na ci ñoo xam ci la ñuy immeuble nga naan ma lan.
Alalu jirim.
Tabax ci immeuble.
Yàgg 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 da lay topp falaayam. Bu ci topp.
Takk ci jabar.
Bi ci topp.
Tabax ci immeuble, jënd ci oto.
Ban doxalal. Parce que kii lim def daa ëpp.
Waaw, dafa dëgg, dafa garaaw. Xam nga wax nañ fi ndaw si keroog, ndaw si amoon ñetti jëkkër yi.
Waaw, femme bi am ñetti jëkkër yi, ku ne mu nekk ak moom.
Ndaw si it jëkkëram.
Loolu du polygamie de.
Boobu kenn
Multigamie.
Bigamie.
Multigamie.
Waaw. Non, c'est que loolu nag dafa yomb ci, yomb na Afrique. Takk am jëkkër yi bari moom nga koo def te kenn du ku koy xam. Ndaw si dem na bitim réew, bàyyi fi jëkkëru ab sëriñ bu ami taalibe, bari taalibe lool. Jóge fi dem tukki ci pays Afrique yi. Gis fa benn waay bu am jabar, mu miinanteeg waay ji bay labantanteeg moom, ñëw Sénégal, delluwaat dëkk ca dëkk ba, takkanteeg waa ji, nekk ñaareelu waay ji ca dëkku Afrique boobu. Ndekete daa bàyyi fii jëkkëru sëriñ. Comprendre Sëyeeg waa ji ca dëkku Afrique ba lu yàgg-yàgg, ndekete ci téléphone yeeg WhatsApp bi am na ku muy jokkool.
Wooy baan.
Bi mu ñëwee Sénégal aéroport, am na waaju ko fa jël si. Waajooju ko jël si, bi mu ñëwee def 2 mois, waaj da koo takk, muy ñetti jëkkër.
Wooy baan, waxati na.
Affaire bi dem nag ba feeñ.
Est-ce que de kenn ci jabar yi mooy wax nii?
Kenn ki ci jabar yi mooy expliquer. Moom daal yoonam nekku ci affaire bi, dérangé wu ko, mais affaire bi jëkkër ji dem na ba xam ni jabaram ji mu
Mooy li ma la wax rek, kaa boo sulli xalaas.
Waaw.
Yeneen kaa yi sulleeku.
Waaw, day voilà, day am keneen ku koy dund.
Mi ngi noonu.
Ku ñëw expliquer la même chose. Doxalal, Ablaye.
Sama jëkkër bi may sëyal fii si dafa amoon fii soxna, mais nag yàgguñu woon. Et puis xamante woon nañ ak frère am, moom xamante woon na ak frère am depuis Sénégal. Ci lu ma wax moom, ci lu ma wax, parce que góor ñi tamit danga naan ci lu ñu liñ la wax. Waaw, nee na ma daal xamante woon na ak frère am Sénégal, ba benn jour rek ndaw si ñëw daal di koy laajte, mu dalal ko daal. Léegi nag ci nekk nekk noonu, mu naan sama sœur la, sama sœur la. Finalement mu mujj koo takk. Ndekete ndaw si moom bi muy ñëw fii Gabon amoon na jëkkër ak benn sëriñ boo xam ni. Léegi bi muy jógee foofu nag Sénégal, sëriñ bi wàcc ko, mu ñëw fii. Bi mu ñëwee fii nag, toog fi lu yàgg, lu mat ay un an et quelque, mu dellu Sénégal. Bi mu dikkaatee daal ni tas na. Ba mu ñëwaatee nag ni tas na, ci la ko waa ji takk. Waa ji tamit gëstuwul, xam naa rek daf ko wax rek loolu, mu gëm ko daal di koy takk. Ndekete waajee paa bi, sëriñ bi wàcc ko. Sëriñ bi la tamit bu mag bu am ay taalibe. Léegi mu sëy ak moom, yàgguñu, toll ci lu mat 2 at ak nangam. Si la ndaw si mi ngi fi jóge daaw ci bi ñuy woor kooru daaw gi, ba mu amee daal ay 10 fan, 10 fan ak nangam daal, ci la fi jógee. Boobu man fekk na ma. Après bi mu fi jógee, ndekete moom balaa mu fiy jógee am na ku mu waxal Sénégal par téléphone. Xam naa daal am na ci luñ nekkoon. Après ba mu demee, kooku moo ko jël si ci aéroport. Biñ toogee ay fan la ko kooku takkaat. Te bi muy jógee fii, sama jëkkër ji wàcc ko. Léegi moom bi mu ñëwee nag, ñoom seen village ñu ngi nekk Njaareem. Bi ñu toogee ay fan nag, lu mat ay 2 mois yooyu, si la ko nit wax ni ko ñëw na, waaye mi ngi nekk ak góor, dafa am daal nee nañ ko ko takk.
Léegi nag yow ndax danga ko waccoon wala waccoo ko, loolu lañ bëgg a xam. Mu ne ah, moom de bi muy jógee ci kër gi fasewu ma ko, sama buum daal la yóbbaale. Après daal bi wax yi jógee noonu, moom ci la doog a wax sama jëkkër ji, dafa mel ni nag da ko ragal wax ak benn sëram ni ko fase naa ko, mais ba léegi jàkkaarloowul ak ndaw si ni ko fase naa la. Ba samedi bale paase rek, samedi bii paase barki démb moo ci topp, ndaw si woo na ko téléphone, maa ngi toog, mu ne ko bu ma xëyee dinaa la woo. Ba mu xëy see sax man ba ma jëlee téléphone am, parce que téléphone am moom soo waxee day enregistré te moom koom xamu ci loolu. Bu ma dégloo daal lu mu ko doon wax, yónnee ma xaalis rek, dama am soxla xaalis, mu ne ko dëkk bi neexul. Loolu daal ci lañ wax loolu moom tout le temps, tout le temps moom dafa koy laaj di ko wax loolu, mais danaan ko dëkk bi neexul. Sama jëkkër ji nekk ji njaareem nag, ñoom ñooy dégg loolu di woo sama jëkkër ji di ko ko wax, mais ba léegi jàkkaarloowul ak ndaw si ni ko.
Ci Mouhamed.
Est-ce que.
Dafa doy waar de.
Est-ce que.
Buñ dul def enquête de moralité day. Tey ci gaaw a takk gi danañ def musiba de.
Ak takk sax dañ koy siiwal, lii tax ñu koy siiwal, takk dañ koy siiwal.
Muy bari nay takk yoo xam ne boo ko doon siiwal ay moor ne la ñuy doon de, ca jàkka ja la ñuy yem.
Non, mais bu ñuy boo gisee ñuy woote woo mbokk yi, woo xarit yi, woo am di jàmm yi, woo ñëpp ba pare di tëgg ak ñëpp pour ñëpp xam ni diw may nañ ko diw, ngir yu mel nii di bañ a am. Waaye tamit nit dëng na.
Nit dëng na de.
Nit dëng na.
Góor bu lay takk ñëw naan la bëgguma dara yëngu. Bu ko nangu.
Bu ko nangu.
Mais non, mën na ne nag.
Non.
Bañ a def dara.
Waaw.
Non, xam nga réew mi daa bëri mbumbaay.
Waaw.
Parce que mën nga takk jabar def si léegi léegi 10 millions.
Waaw.
Ñu nekk fa di tëgg ak di fecc ak di jënd robe ak di réception ak di kii ak di affaire yooyu.
yooyu moom yëfu dof la.
Waa defal nànk rek.
Yooyu yëfu dof la.
Xam nga kooku.
Waaw.
Ah, def ci léegi léegi benn càng, def ci benn kii, takk ci simplicité yii nii moo gën.
Mais y a minimum quand même.
Minimum.
Waaw.
Waaw, baax na.
Ah, ngi noonu de.
Xam nga koo gis daa am bés.
Ñaari jëkkër.
Te nit boo ko xeebalee ñettam rek jot jikkoom.
Muy.
Sëriñam, bésam ak soxlaam.
Baax na.
Yenn simplicité yi daal ak njub la nga ca làqatu nag.
Pourtant non.
Ah, kon baax na.
Simplicité baax na de.
Waaw, non, waaw, d'accord naa.
Pourtant non.
Loolu moom xam naa ko xel man kaw kaw bii. Xam naa ne mbumbaay moom lu mu dugg rek mooy.
Dama ne Sénégal ñi gën a ndóol ñoo dàq xew. Milliardaires yi ci dëkk bi joo ci gis kenn kuy ngénte ñi ndóol.
Laay baan waxati na.
C'est vrai. Ñi amul
Gis naa ñoo xam ne bi ñuy maye seen doom hôtel bii lañ ko làng. Te borom doole yi dañuy wane seen bopp de.
Waaw. Dégg ma, ña ngi koy wane seen bopp ci biir hôtel ba dans le calme.
Waaw.
Dans le calme. Ba déranger wuñu kenn, fattuñu kenn, Baare wuñu télé ba taliba déggoo fay sabar.
baasuñu.
Ah.
Tànqaluñu nit ñi.
Tànqaluñu ñi, ñu ngi ci seen benn ruq luwee ko toog fa def li ñuy def génn ñibbi. Mais ñun ñi nga xam Voilà, limité.
Limiter le nombre d'invités. Entrée sur invitation.
Voilà.
Languñu ci mbedd mi, ku ñëw ne ca.
Voilà, mais ñi amul dara, demal quartier yi nga xam ne ñoom ñoo gën a ndóol ci Sénégal, demal ci quartier yooyu, vendredi, samedi, dimanche dañuy xew a xew a xew a xew a xew, baare fépp ay bloqué, su subaa du ndékki.
Xanaa xamoo bari na ñoo xam ne dañuy dugg ci xew.
Déglu li baan mujjee wax.
Ci laa jëm, suba duñ ndékki. Dañuy dugg ci xew lépp loo xam ne ca ndawtale lañ ko yaakaar a faye.
Duñ ndékki. Waaw.
Te ndawtali léegi, Boubacar, ba billet 500 génnee ba léegi doxatul.
Voilà, leer nañ laa la wax de.
Billet 500 yi ba génnee ba léegi.
Ah.
Ndawtali doxatul.
Ah, mi ngi noonu.
Waxati ngeen.
Yaa ngi ki këyit lu mu bala ñuy jàll ci bi ci des.
Looy waxati ngeen kii, mais communiqué yi nañ koy jox ami buñ ma ko jox man.
Dañoo communes yi dañoo fay ba pare.
Waaw.
Léegi nag bind ci këyit ni dañoo bëgg mu jàll xalaat.
Dañoo bëgg aussi mu kii ñuy wax Matar Diouf. Nee na dafa réeral li nga xam ne moom moo di porte-monnaie am. Nee na carte gabam Ecobank ma nga ca, carte étudiant am, benn xaalis bu ndaw, ay affaire yooyu daal, ma mi ngi ko réeralee daal, xaw ma meraw place jano ak mbaaw, jeudi passé vers 20 heures. Ku ko ci mën a dimbali rek nga indi ko fii ci xalaas. Waaw, kii benn xale bu tudd Maam Jaara Ja, am 11 at, ñuul. Dafa réer samedi 22 juillet côté Diamaguène Diacksao, wetu pharmacie Aïcha. Ah, vraiment état de santé moom sant Yàlla bu baax. Léegi nag ñu seet, ñuy wax ni ku ci mën a jàpp rek. Ah, kii lu mu doon?
Ab tubaab la.
Kii ab tubaab la.
Carte d'identité République française, Hélène Marie Renard. Hélène Marie Renard dëkk Reims.
Waaw, France seen carte d'identité nii la mel.
Seen carte d'identité nii la mel, waaw.
Lii di
Moom carte d'identité mi ngi fi.
Ah.
Daa niroog Hervé Renard sax.
Bokkut ak Hervé Renard de.
Xam naa ne bokkul kay. Kii Marie Hélène la tudd.
Bu su man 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 sa
Grand Matar Gueye, grand kii moom dafa demoon Sénélec Vincent démb. Bàyyi kiiwam ci suuf, nu mu tuddati, bàyyi carte d'identité am ci vigile bi. Vigile bi jël carte d'identité am jox ko keneen.
Jaawale ko. La ilaha illallah.
Ah, moom la may mu ne ma bubs carte d'identité bi, tur bi Matar Kumba Ñaa. Matar Kumba Ñaa kañ ko jox démb Sénélec vers 10 heures. Na indiwaat carte d'identité bi waay. Ah, carte d'identité jàmbur.
Vigile day vigilant waay.
Waaye vigile day vigilant waay.
Vigile day vigilant.
Carte d'identité ba.
Mais bu leen fàtte nag Démb la woon 25 de, weer wi bu soree rek vigile yi tàggoog seen sago.
foofa ca siège Sénélec Vincent. Moo yow Démb maa jaar côté foire.
Waaw, dëgg de.
Amul embouteillage.
Gisoo corniche bi.
Ma ne mais taximan bi lu xew? Mu ne ma non, gars yi dañoo gaare seen taxi yi, gars yi dañoo gaare seen oto yi parce que amuñ essence.
Waaw, wax nga
Mais dëgg la, xoolal corniche bi, mën nga fee dawal troto liggéey, dawal troto ñibbisi, dara du la bloqué.
Wax nga lu yàgg. Man saa man sama benn Sama benn waay dafa réeral caabi Golf 3 am.
Lu neex.
Diggante Caaroy ak Géejawaay. Golf 3.
Day indi oto bi, ñu jël numéro châssis bi.
Waaw.
Commandel ko oto. Commandel ko caabi.
Caabi Golf 3.
Wuy ma.
Mooy Golf 3.
Ngay lu mu réer le?
Caabi Golf.
Fu mu ko réeral?
Diggante Caaroy ak Géejawaay.
Na ko seeti golf kon.
Na ko seeti.
Caabi golf, seeti ko golf.
Golf waaye booy bàyyi leen saboté yooyu.
Acca bismillah.
Caabi jooju ñor na ma de.
Bu ci topp.
Caabi jooju ñor na ma de.
Ki benn waay la boo xam ne day liggéeyee ci kër ay patron. Patron bi nag, ku góor ki politicien la bu ñu ràññee ci réew mi.
Ndeysaan.
Mi ngi sax ci campagne bi. Jiite liste, non, jiitewul liste, mais bokk na ci liste pour bañ a joxe yenn précision yi. Ngir doon député.
47 listes yi.
Waaw, bokk ma nga ca.
Waaw.
Mais jabar ji mu bàyyi ca kër ga baaxul. Ndax nee na waa ji, nee na booy bi, comme sama jëkkër taluma, mi ngi ci campagne bi, dama bëgg man ak yow ñuy def affaire.
Ah.
Maanaam di siim seen mari ŋàññi daal. Booy bi daw na ba sonn. Mais seytaane bu la mënee rek mën na la. Jot na caa dóor benn yoon. Mais nee day bañ dogal fekk ko ca. Ba tax na li mu mujje mooy buub ay kalma ñangaanam, génn kër ga, ne li fekk patron bi jeexalul campagne bi ba dellu si ci kër gi, moom du delluwaat ci kër ga.
Jaratul muy dellu ca kër ga. Jaratul muy dellu ca kër ga.
Lu tax?
Bu fekkee ni femmes yi ñoo topp xale góor yi di leen kii topp ba ñuy daw di génn kër.
Bobs nee na man léeg-léeg su nekkee ci waañ wi, xam nga booy bi day togg di waas jën ak dëgg dëbb roof ak yooyu di ko jàppale ci waañ wi. Yenn saa yi ci biir waañ wi la ko maanaam ci biir waañ wi la koy songe di ko def ay affaire daal ci biir waañ bi. Biñ paree, biñ defee enregistrement ba pare di waxtaan off nii, wax na ma yu baree bari yoo xam ne day xew ci biir kër gi, yoo xam ni xam nga rek.
Hey Mbaye.
Di ko sànni ay virgule.
Kon enregistré nga booy bi?
Bu baax.
Tegal ma booy bi.
Déglu ko.
Damay liggéey, booy la. Damay liggéey si kër kilifa, te kilifa bi politicien la. Mais ndaw si jabaram daf may chantage ak di ma forcer. Te man instant yi nii, man instant yi yaakaar ma dara lu dul sama liggéey. Daf may provoquer chaque jour, mais te man bëgguma loolu. Heure bu jëkkee tukkee day ñëw pour sekk ma moom loolu relation, te man mënuma sekk moom relation parce que man dama jël weer di moo tax. Un jour dëkk ji génn moom voyage, dëkk si yàgg voyage du yàgg ay 2 jours mu ñëwaat. Mais man def naa faute sax, dëgg la. Un jour dama doon sangu ba pare di solu, mais si garage bi may solo fa la ma fekk di ma def ay affaire. Chaque jour nag daal ma ko def, may daw. Keroog damaa fekk ma si ba pare, loolu fekk ma si benn yoon, te maa ngi ko rëcc instant di ko tuub. Bu ne maa ngi ko rëcc te instant dama jël wér moo tax nekk maa ngi ko rëcc di ko tuub. Mu nii ne affaire nag dafa takkarnaase.
Lu ko takkarnaase, lu tax?
Parce que dafa may teg choc. Jëkkër ji neew, dafa dem campagne, te su jaay saa su demee campagne du mu mën, day ñëw pour forcer ma relation, te maa fa nekk ak moom ak doom bu ndaw. Ba campagne commencé ba léegi jëkkër ji nekk fi. Man nag damaa sonn te bëgg ko ma jàppale, te xëy na nag sama liggéey te mu yàqu. Waaw, saa su wàccee bureau nag, bu ñëwee kër ga day bëgg ñu sekk ma ak moom, te man nag ma daw gën a kër gi. 3 jours nii liggéeyu ma, te man damaa ragal dugg si kër gi. Nee na dafa may dàq, te man damay dàq ut keneen. Man nangu ma loolu. Man liggéey laa xam, dimbali samay waajur, mais mënu maa liggéey par dimbali sama waajur si boole njaaloo jabaru jàmbur, loolu sax baaxul. Te jëkkër ko baax la, waaw, dafa may defal lépp nag, fay baax la may fay, la may fay. Mais jabar ji dafa bëgg loo xam ne man mënu ma ko. Dëgg la, def naa ko benn yoon, mais Instant maa ngi rëcc te boobu mënu ma rëcc ni ma fekkee la boobu te góor laa bañ naa ba sonn, waaye xam nga rek.
Mais lu tax bëggoo koo booleeg jëkkër?
Waaw, parce que dama bañ tas sëy moo tax, dama bañ tas sëy moo tax. Lu xam naa moom jëkkër ji bu ko déggee moom, jëkkër bu fi nekk moom du ma sax xool, ça va, ça va, dem na ma dem asatu ma liggéey loolu kese. Mais jëkkër bu génnee dem campagne moom bon lay sol, di ma menacé, bon lay sol si kër, sër yëraax lépp lay sol, te maa moom rek a fi nekk. Bu jëkkër ji nekkulee maa moom ñooy añandoo, mais bu fa nekkee duñu añandoo, dama ci war sama bopp à part. Boo toogee da lay dina kii quoi charmé yooyu noonu, genre yooyu la lay def. Te man moom xale laa, 30 ans la am, te man gëmuma lu dul sama liggéey, te moom mu si ay 40 et quelque. Dama doon ñaan nag ndax laa mën def nag ba maintenir jàpp sama liggéey bi.
Moom moo la fi indi wala jëkkër ji la fi indi?
Moom moom fi indi si boppam, ndaw si boppam moom fi indi.
Ñaata weer nga fa def wala ñaata at?
Def naa fa 7 mois, mais 7 mois yi moom maa ngi dund lu métti. Instant yi mun maa liggéey ndax moom, instant moom mun maa liggéey ndax instant yi nii fi mu ne nii moom damaa ñibbi suñu kër toog tant campagne jeexul moom, tant campagne jeexul ba jëkk ñibbi.
Yi noonu de.
Xam nga Bandel wax na lu am solo. Nee na fi mu ne
Non, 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 bàyyi leen noonu, bàyyi leen noonu.
Ali Bandel de dafa ñëw di yëngal Ndakaaru moom.
Bàyyi leen noonu, bàyyi leen noonu, bàyyi leen noonu.
Non, fi mu ne ku nekk ci campagne bi te am booy sa xel du
Non, bàyyi leen noonu rek, bàyyi leen noonu, bàyyi noonu, bàyyi leen noonu.
Bàyyi ma wax la waa ji nu mu tudd ngir ñëpp noppalu.
Wala ñu wax quartier bi sax.
Non, sawaay baax na.
Ah.
Ah.
Bu ma kenn dugal ci benn wax, baax na, voilà, baax na.
Nañ topp mbiri ne ma ne ko nañ topp mbiri identité yu génnul yi rek ba ñu ba seen kër Yëngu fi.
Léegi looy xelal booy bi? yëngu. Waaye léegi looy xelal booy bi?
Boy bi Dellu foofu, na bàyyi, na dem wuti beneen liggéey.
Na bàyyi.
Na dem.
Parce que campagne jeex ak ñàkk a jeex ci yem.
ñiy wut ñiy wut Booy ak ñiy wut toggkat bari na.
Te xam na fa mu koy amee.
Te comme moom mën na togg, ah. Na dem na bu mu dellu. Xëy na politicien bi la muy fay bari na, mais bu mu dellu foofu, na dem.
Su bëggee bëgg, su fekkee daa bëgg jàmm.
Mais kii nii dina feeñ.
Waaw, su bëggee jàmm. Non, jar seetuñu ko de.
Non.
Jéemuñoo koo feeñ.
Non, waxuma déedéet, dama ne non, waxuma de, mais dama ne femme bi def lii.
Waaw, ma ne Moom
Wala lan la lay wiccax nii moom? Du mayonnaise, non, mayonnaise bi maa ko yor moom, lu mu lay wiccax? Sokola.
Tige dege.
Tige dege dege.
Wuy ma, wàcc nañ, wuy ma, dina feeñ de, mais seetuñu ko, Mohamed. Dëgg dëgg seetuñu ko.
Waxal ban coalition la bokk rek.
Sawaay, seetuñu ko.
Non aligné la wala non Wala aligné.
Wuy ma. Émission bi jeex na, laay. Laay Seetal ma jalgati xibaar, au revoir.
Aligné. Non aligné wala aligné.
Ciao, ciao, ciao. Balaa kenn di ma fa
Info day mat.
Info
balaa kenn di ma fi waxal luñ may woowee. Ciao.
Les rasoirs Bic, rasoir yi ñëpp taamu ndax neex a jëfandikoo, ànd ak qualité tey sàmm seen hygiène, moo leen doon may seen émission Xalaas.
Ecobank, la banque panafricaine, ñëpp ràññee ko ci liggéeyal réew mi ak Afrique, liggéey bu set te sell te rafet lool ci wàllu banque, moo leen doon may seen émission Xalaas.